Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 27 ci zul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru juillet ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teetira waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaxira. Allahuma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor gi gën ci woor yi mooy woor weeru Yàlla wii di muharram, muy weeru tamxarit. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami baada shahri ramadan siyaamu shahrillahi almuharram. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h34, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent, tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili, takusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.